Am nañ mbégte bu baax mbokk yi ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay, seet si fi le grand champion gannaaw combat bi nga xamante ni jóge nañ ko démb, muy Nandi Fall ak Papa Boy Djiné. Ñoom nag ñu daroon ki nga xamante ni moom moo di Papa Boy Djiné, Yàlla def mu jëlee fa defet. Booba léegi nag Papa mi ngi tegalee ay defet te mbër la moo xam ni Géejawaay dafa am ci moom yaakaar. Bëgg naa ñu waxtaan ci combat boobu, naka la ko Papa paree ak defet bi bi mu ko jëlee, naka la ko jàngatee. Dama koy bëgg rek moom Maguette Seck Boy Niang numéro 2, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Maa lay bëgg.
Waaw, maa lay fay di la ziar, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ni maa ngi nuyu axlu làmb, di la bëggee yow mi nga xamante ni yow yaa fi ñëw, di ziar ñëpp, di xaar la neen ma tontu ko waaw.
Tey ngeen indi woon Papa Boy Djiné, mën naa ne sax yow monument Géejawaay nga, ndax parfois ñu dem écurie Balla Gaye fekk la fa, parfois ñu dem écurie Waalo ak yeneen écurie yi nekk Géejawaay. Papa Boy Djiné di seen poulain, di seen rakk, dem mu amoon combat, Yàlla def mu jëlee ci défaite. Défaite Papa Boy Djiné bi noo ci jàngatee?
Waaw, man école de lutte Balla Gaye laa nekk. Waaw, mais Gunaas laa dëkk. Papa suma rakk la, sama doom la, suma lépp la. Waaw, làmb nag moom nii la baaxoo quoi. Di wax ni Yàlla moom natt bu mu la teg lu mu yàgg, heure bu nee heure bii lay deñ rek, heure boobu lay deñ. Waaw, bu doon man maay moom la nag, nit ki soo koy wax danga naan ko su doon man la. Day kon nay entraînement am, xam ne suñ borom moom lii mu bëgg ci lii mu namm ci moom, heure bu ko bëggee tegg rek dina ko tegg ci kàttanu Yàlla. Waaw, noonu la demee.
Noo gisee bëreem? Parce que ñu bari dañ koy ŋàññ ci fànn boobu, mënul bëreeg yu mel noonu wala sax du indi doole ci làmbam.
C'est que nit ñi dañuy jaawale quoi, dañuy jaawale suñu borom ak nit. Mais Papa bi mu sumee koo ku gis xam ne liggéey na. Mais làmb nag exemple lu ma la suñu borom mooy maye ndam. Nekkul kenn ak kenn doon bëri, ñaari sénégalais ñoo doon bëri. Nandi Fall moom la Yàlla àndal may ko ndam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko ndam li jik. Mais suñu mbër wanewul yaafus, wanewul benn yambar boo xamante ni day tax xam nga day am lenn luñ koy xeebe ci bis bi wala dara. Def na ci fulla ak fayda, mais suñu borom moom mooy dogal, moo dogal ni kii nii lii lay am, defet lay am, mu am ko. Ñu ngi koy ñaanal loolu noonu Yàlla na fi jóge bi jaay Seydina Muhammad sallallahu.
Mais boobaak léegi mi ngi tegale ay défaite moom Papa, su ma jumul 5 défaite ngi mu ngi koy tegale. Bëreeg ay champion yi te saa bu daanoo di gën a am ay combat yu baax. Lu waral défaite yi bari yi nga yaakaar?
Waaw, man dama daan dégg Père Balla dama expliquer mu ne tubaabu joor ñoom ñëpp dañ koo daan, mais dañoo dem ba mënatuñ koo daan. Waaw, moom tubaabu joor ñoom Père Balla ñoom ñëpp ku bëggaan ndam moom ngay jël, mais dañoo dem ba ñoom kenn mënu ko see daan. Palmarès su tubaabu joor bi muy mujjee bàyyi bëre moo ëpp mbëri, moo ëpp paay xaalis, moo leen gën a baax ci position yu baax. Parce que waaw, voilà, moo tax làmb moom isam la natt la rek boo xamante ni suñ borom bu ko teggee rek. Man maa ngi nii toog ci ay victoire mënu ma bëre ndax aw ma ku ma bëreel, booy ñemewuñ ma, mais làmb noonu la baaxoo. Papa combat bu mu am ki ko daan sax du ko am ci combat bu mu jugee. Soo amee combat ki ko daan sax du am combat boobu. Kon loolu rek sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ndam, ndam rek lañ bëgg waaw.
Combat bi loo ko ci conseillé, loo ko ci wax?
Ah,
Combat bi loo ko ci conseillé?
Waaw, combat bi liñ ko ci conseillé ñun ñëpp dal, te loolu sax moo gën a yàq làmbam. Mbër moom li mu gën a mën da nga ko waroon bàyyi, dañ ko war a bàyyi rek mu def loolu. Waaw, parce que moom xamul arrière, ñu arrière loo ko. Kon ça veut dire que mooy làmb ñun jox nañu si cër te déglu na suñuy conseil. Waaw, di ko ñaan Yàlla, di ko ñaanal Yàlla rek, xam nga bis bi Yàlla na nekk bis boo xamante ni mooy mujjantalu bisu naqaram ci àddunaam. Waaw, Yàlla may ko gudd fan ak wér, may ko mbooloom julit. Gudd fan rek moo jar a ñaan waaw.
Mais combat bi gis nañ dem daf ci dem sax ba waat ci, mu mel ni amoon na ngëm-ngëm boo xam ni mën naa daan ki nga xamante ni moom mooy Nandi Fall. Ndax waat bi ndax yoon la woon tam mu waat?
Non, waat nit ñi dañuy dégg, mais ton bu tax mu waat la nit ñi déggul. Moom dafa jàpp ni isam duma la lu mettit bi da naqar bi tey lay dàq. Waaw, moom ci fànn boobu la waxee. Waaw, suñu borom du la téere di la teg nattu, Yàlla du ub buntu fa wàcc fenêtre. Waaw, suñu moom dafa jàppoon ni nattu bi tey lay yem, te loolu ngëm-ngëmam la bu nekkoon ci moom. Mais suñu borom ni ko tey la nattu yi di gën a yokk, na ko accepté te xam ne suñu borom mooy dogal. Loolu la rek, du leneen. Di ko ñaanal rek, waaw, di ko ñaanal rek. Man de wax dëgg Yàlla, li tax ma di ko topp moom moo ko liggéey. Man gis nga man ku nit Su ma lay fréquenté di toog yow, musuma la dégg ngay jëw nit, musuma la dégg ngay wax si nit lenn, musuma la dégg ngay wax waxu nit. Ma gis sa nit di am combat ngay woo sëriñ di yëkkati sa xaalis di ko jox pour mu ñaanal sa nit kooku. May gis sa nit di am combat ngay woote di laaj ay sëriñ di ko def. Kooku de wax dëgg Yàlla, man moom xam naa ni kooku xol bu rafet la te man dinaa ko jàpp. Man noonu laay jàppee sama nit. Mais képp ku ma toog ngay yàq nit wala ngay wax si nit lu bon, su boobaa bu ma demee du ma fa ñëwati. Te man amul benn jour bu ma toog te moom damay toog moom ba 4 heures du matin, damay toog moom ba 3 heures du matin, te mosuma ko dégg muy wax ci waxu nit. Bu ñuy wax ci waxu nit sax mu ne nañ wax li ñu fi indi, nañ wax li ñu fi indi. Kooku nit la koo xamante ni, kon nit la koo xamante ni suñ borom nii rek la mën a demee quoi, parce que suñ borom ku mu bëgg rek lay jag ay nattu. Waaw, di ñaan Yàlla nattu yi Yàlla na jeex, noonu la demee.
Mais ndax tamit amul lu ne ci ginnaawam, maanaam sànq maa ngi ko doon laaj ñu nekk ci kaw, amul kum tooñ wala mu dëggal genre liggéeyu jàmbur wala yu mel noonu? Parce que combat yu bari li muy daanoo dafay bettu ñu bëree bari.
Non, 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 affaire yi suñu borom mooy dogal. Gis nga bu lépp bu nit tey jii bu la liggéeyee mu jàpp la sax, suñu borom si ànd. Yàlla bu ko neexoon tey nit ki nga dem ban Gàmbi doo ko mën a gis, nga dem fu la neex doo gis, mais suñu borom moom mooy def isam lu ma la nit ki def lii nit mu jàpp ko, loolu suñu borom moo ci ànd. Di ñaan Yàlla loolu suñu borom ànd, Yàlla na ko suñu borom dindi. Waaw, loolu rek moo am solo. Man moom du ma wax diw ma Samba, du ma wax ma Demba, damay dagaan suñu borom rek lépp loo xamante ni xam lu ma la lu gën la ci moom, Yàlla na ko suñu borom indi si moom. Lii moo gën ci moom. Papa su daanoon mën naa demee neneen, mais comme que nii la demee, nañ jàpp lépp xam ne nii suñu borom nii la ko bëggee. Waaw.
Parce que gis nañ démb ba bëre sax feeñul ci combat bi, xeex tamit noonu.
Non, man
Te ñu bari ñu ngi ko doon xaar, ñu ngi ko doon.
Quoi, man affaire bu loolu moo ma jaaxal ak papa ni mu mënee bëre. Man mbër laa, damaa mën a bëre, damaa xam ko mën a bëre. Papa su nekk mën woon bëre, dama ko wax ne ko bàyyil bëre, mais billaahi wallaahi wa taalaahi kenn dàq ko bëre.
Père Palla nee na jàngul sax bëre.
Waaw, père Waaw, père Palla, père Palla maa ngi koy xamal ni ko mag suy wax nay xool li mu wax quoi, balaa xale di ko dépassé, parce que moom nit ku baax la, nit ku am parole la, nit ku ñëpp di déggul la.
Palla Diop wax na démb.
Sooy wax waroo wax la nit di xeebe. Nit du bëre ba pare ñu daan ko ngay am lenn loo xamante ni yaa ngi koy wax si moom, su la tontoo mën na laa tontu lu la naqari, te su boobaa xamulu ma la day indi polémique daal. Damaa bëgg lépp lu muy wax, bi muy wax loolu ki nekk si ki mu bokkal plateau mi ngi koy dànkaafu, mais na xoolaat li muy wax, na xoolaat li muy wax, na xoolaat li muy wax. Père Palla man ku ma fonk la, ku ma jox cër la, parce que démb ci làmb ji bi muy dugg sax ñu ngi gisee man ak moom, ma naan ko Père Palla damaa war a bëre, mu naa ma yow da ngaa war a bëre, mais mbëri yàlla ragal affaire yooyu. Voilà, noonu la demee. Damaa bëgg moom lépp lu muy génne si gémmiñam rek kilifa la, na ko xool segg ko seggaat ko, noonu la demee waaw.
Taxawaayu soxna ci mbir mi, maanaam taxawaayu Ndeye Gueye ci mbir mi, parce que ñu bari ñu ngi koy ŋaañee ni naan bu bi nga jëlee soxna si ba léegi amagoo victoire. Noonu taxawaayam ci mbir mi noo ko gisee?
Waaye ñooñu doomu xaraam yi rek ñooy wax loolu, ak koo xamante ni sax mënu ma la baax, doo nit ku baax, bëggoon nit ñu ànd, loolu kooku rek mooy wax loolu. Ndeye Gueye ak papa ak làmb ça fait deux, ça fait deux, loolu bokkul. Ndeye Gueye sëy moo ko fi indi, muy sëy. Isa mënu ma la papa làmbam lay bëre, moom xam na ni mu koy gérer. Kon Ndeye Gueye na ko ñëpp bàyyi. Ku bëgg ku nekk doomu xaj rek mooy topp ci Ndeye Gueye di wax di kii. Ku bëggul lu baax moo koy def, wala ku nekk doomu xaj. Ndeye Gueye ak papa ñi ngi seen bonne condition, ñi ngi seen yoon, ñi ngi seen sëy di ko sëy di ko gérer. Kon nit ñi nan leen bàyyi, muy Jean muy Paul, nan leen bàyyi. Gis nga képp kuy wax Ndeye Gueye nag ba ñu xam la, xam foo dëkk, dana la fekk ca faay la ba nga réglé, parce que Ndeye Gueye suñu jabar la te mi ngi ñuy muñal, mi ngi sëy, nañ ko bàyyi mu nekk nekkam, loolu moo ëpp doole. Papa Ndeye Gueye ak jabar, nit yor na fi jabar ay ñaari jabar di bëre. Kon nañ bàyyi papa ak jabaram, ñu bàyyi Ndeye Gueye ak jëkkëram. Loolu bokkul ak làmb, wala dafa bokk ak làmb, loolu bokkut ak làmb. Kon nit ñi nañ bàyyi nit ñi lee si yoonu Yàlla la ñuy sëy, Yàlla moom moo tax ñuy sëy, Yàlla mooy boole ay nit. Mais lii mbiru àdduna la. Ah, Ndeye Gueye bu dee mooy tax ñuy am defet, Yàlla nañ am 200 defet, parce que Ndeye Gueye moom isam lu wax ba duñ ko bàyyi, parce que suñu jabar la, ñëw na pour sëy, am na fu mu ñu teg, gëm nañu, bëgg nañu, ñun ñoo ko raw fuuf. Kon nit ñi nañ ko bàyyi, loolu moo ëpp doole. Nit ñi nañ dem lijjanti ci seen bopp.
Parce que dem bi muy départ dem na sax ba jooy ci.
Waaw, mais loolu noonu moom, voilà, loolu moom sa jëkkër bu ku jëkkëram di bëre ji di xare ji, sa xol dina am lu mu laaj. Waaw, Ndeye Gueye daal ñu ngi koy ñaanal moom xolu muñ te xam ne suñu borom nii la ko dogalee, nii la demee, jeex na.
Adduna moom isam yaa des hauts, yaa des bas. Waaw, ku ci nekk gëmal sa bopp, liggéey sa liggéey. Maa ngi nii di daan, mënu ma bëre. Mais papa bu jugee ñëpp topp ko. Kon ça veut dire que loolu moom moo jafe. Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla. Billaahi wallaahi wa taala, du ma ni kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma Yàlla. Jikkoom moo tax ma bëgg ko, ni mu mel moo tax ma jàpp ko. Kon nit ñi nañuy ziise lu ñu xam wala ñuy wax lu ñu xam. Waaw, nit nag di wax di wax di wax di wax moom mooy loolu quoi. Voilà, noonu la dem.
Ndax ànd nga ci mu bàyyi làmb? Parce que population bi ñu ngi koy wax loolu, na bàyyi làmb ak
Kii di xale bu ndaw, lu muy bàyyee làmb? Kii di xale di bàyyi làmb, fan lay bàyyee làmb? Waaye defet mooy tax muy bàyyi làmb. Des na kon yeneen yi bàyyi, am na ñeneen ñu war a bàyyi. Na entraîné, gëm boppam, loolu rek moo fi nekk. Gëm sa bopp, làmb entraîné la, gëm sa bopp, jeex na tàkk. Suñ borom lu mu namm si yow da koy am. Làmb bul wane ñàkk jom, bul wane ñàkk fulla, def ci fulla, def ci fayda, jeex na, voilà.
Est-ce que jotul kon mu gàddaay génn réew mi, toog 2 ans wala 3 ans, préparé waat?
Voilà, loolu moom li nga wax noonu moom ànd naa ci. Mais du doon 2 ans, du doon 3 ans. Combat la boo xamante ni da nga koy jël ci 3 mois wala 4 mois, génn dëkk bi, dem liggéeyi, ñëw wane sa bopp. Waaw, combat waajalaat sa début saison mën na nekk, xaaju saison déwén mën na nekk. Noonu la demee. Di wax ni daal kontaan nañ si géejawaay gi yëpp, kontaan nañ si ñëpp ñu taxawoo papa. Man su ma kenn toppul di topp samay rakk, sama xol da ciy feer, parce que man dama bëgg sumay rakk. Man nekkuma mbër moo xamante ni damay bëre ba sama bëre ba wane sama bopp, bëgg sumay rakk du ñu wane seen bopp. Man sumay rakk su ma sañoon ñu di leen dégg, parce que loolu rek moo am solo. Man lu ma soxla si ñoom su ma ñëwee jot ko, ñoom lu ñu soxla si man suñ ñëwee jot ko. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen cat seexlu. Di ñaanal kii ba Papa Boy Djiné, Yàlla na ko Yàlla may kii nu mu tuddati, Alioune Seye Junior, Yàlla na ko Yàlla may ndam samedi, Yàlla na ko Yàlla may ndam samedi. Bëgg na combat bi, respecté na ko. Waaw, làmb rek moo am solo. Di wax géejawaay nañ génn ñun ñëpp jàppale Alioune Seye Junior. Waaw.
Ngor lay
Voilà, Siteu bu Ngor lay bëreel, làmb la. Siteu bu Ngor mbër la. Alioune Seye Junior ñi mu daan xooluñu Siteu bu Ngor. Waaw, di ko ñaanal rek Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam ci bis bi.
Mais sànq da nga duggoon ci biir néeg Papa Boy Djiné, loo ko conseillé, loo ko wax, loo ko wax?
Kooku suma rakk la, man ak moom amuñu. Man su ma ñëwee fu mu nekk foofu laay dem, ñu toog waxtaan. Suma rakk la, suma lépp la, te jox na ma cër te déggal na ma. Voilà, te loolu rek moo am solo. Démb ndam bu doon jaay dañ koy jënd jox ko, mais suñ borom mooy dogal. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, loolu rek moo am solo. Voilà.
Taxawaayu Alioune Seye ci xale yi noo ko gis? Dem na sax ba jooy ci digg géew.
Non, man Alioune Seye daf may yaraat. Man su ma demee ba ni damay bàyyi mbër yi wala ma bàyyi booy yi wala ma lii, Alioune Seye su ma xoolee si moom, Alioune Seye daf may yar, parce que Alioune Seye day yar bépp mbër, parce que moom ndamu nit ñi sax moo gënal ndamam. Kooku maa ngi koy ñaanal lépp lu mu ragal ci àdduna Yàlla na ko suñ borom dàqal, parce que moom nit la koo xam nit la ci biir nit ñi. Ñun Yàlla suturaal nañu, ñun ñu dëkk nekk muy macca, muy ñaabu ndaw, muy majji majji, muy mbër yi, ñun ñuy dëkk ñëpp jàmm lañ séq, jàmm lañ yéenante. Suñu yaay yi ñoo doon ànd ba ñun ñu juddu di ànd. Ñun kenn mësuñu jaxase, kenn mënuñu jaxase, kenn mënuñu boole, parce que ñun ñëpp ñun ñooy nekk, ñun ñëpp benn lañ. Ku ñuy jéem a jaxaseet après da ngay am problème rek, mais saa yoo xëyee di ñu gis ñuy ànd. Ñun suñu xuloo tey suba ñu lijjanti ko, parce que ñun yàgg nañ. Booy yëpp jox nañ ma cër, jox ma liñ ma war a jox, nekk sama booy. Maa ngi leen di ñaanal lépp lu ñu ragal, lépp bu ñu waree am defet Yàlla naa ko am, ñoom ñu am ndam, ñoom ñii am ndam, parce que ci ndam lañ toll. Maa ngi leen koy ñaanal ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu waree am ndam Yàlla, bu ñu waree am ndam mu doon defet, Yàlla naa am defet, ñoom ñu am koy ndam ci kàttanu Yàlla. Waaw, ci sama xol laa ko tibbee. Su may rakk lañ, ñu ma jox cër lañ, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal ku ci nekk sa carrière Yàlla boo déggati muñal. Voilà, noonu la demee.
Am na solo.
Waaw, ok, merci.